Di leen di gërëm ci invitation bi. Ñu démarré ko par nuyu animatrice bi Souka. Di ko wax ni ça fait très longtemps ñu ngi koy suivre, mais bon, yaakaar naa ni dama def nu muy def gars yi. Di nuyu Sadiogu, ça fait très longtemps parce que aussi fii lañu dalee ba ci émission moom. Ñi ngi ko àndoon pour une première fois ki ñuy wax Maam Ma Anta Mbow ci émission bu magam boobu bi mu doon def muy Ataaya. Loolu yàgg na parce que fii lañ dalee baa ci kanamam, moom moo ñu dalal baa. Donc dañ koy remercier sur le plan médiatique.
Déglu ma nag, boo mel ni paala nga naan déglu ma wax la ba nga naan ay moo ñu dalal baa, dalalu ma la baa.
Sur le plan médiatique.
Waaw, balaa ma fi def paa naan ma moo ñu
Waaw, moo ñu fi gën a yàgg. Parce que moo ñu dalal suñu première émission, fii lañ ko defee Walf TV. Émission Ataaya la, moo ko animé moom ak Betty Mboup.
Ndeysaan, waaw.
Donc tey suñu demee ba mën a am taxawaay sur le plan de la communication ba nit ñi identifié wuñu, c'est parce que ci loxoom lañ jaar. Donc duñ def lu dul gërëm ko, sant ko.
Jërëjëf.
N'est-ce pas? Donc Voilà.
Merci Adama. Léegi ñu sóob ci waxtaan bi ah.
Ah.
Waxtaan bi mooy APR. Li xew ñëpp xam nañ ko, mooy ay saaga yu génn yoo xam ne dañ ko enregistré jóge ci Moustapha Cissé Lo. Mu ay wax ak tontu la, parce que ni ñu ko déggee ci moom noonu leen déggee ñeneen tontu ko ci yeneen i kàddu. Déjà nan nga dundee kàddu yooyu bi nga ko njëkkee dégg, yow sa impression pour un parti boo xam ne dañ leen dénk pouvoir, dénk leen réew, ne leen liggéey leen réew mi?
Du ma taxaw sax ci taxawaayu seetlu di wax parti au pouvoir, mais ay saaga rek su ma ko déggee damay am problème, parce que damay wax benn anecdote, benn histoire bu ma dund sama biir kër. Sama petit frère moo toog di déglu audio yi ci biti. Sama doom bu am 6 ans dégg saaga yi, daf ko dégg rek daw génn ne ko: "Papa, saaga baaxul." Ñu arrêté vidéo yi. Donc pour te dire que lu ñaaw la dégg saaga. Li gën a graaw nag mooy ñu jëg dégg ko ci une haute autorité de l'État du Sénégal. Ñuy balu àq sénégalais yi, parce que dafay yoon ñu balu àq sénégalais yi, parce que suñu parti la bokk. Ci kilifa yu ngànk réew mi la bokk. Ak loo mënti mer mer ak foo lu la mënti dal ci àdduna, àdduna warula mun a jay ba ngay taxaw di génne ay kaddu yu ñaaw di ko jëmale ci nit ba nit ñi di ko dégg, donte sax ci privé la nekk, mais ñaaw na. Kilifa warul wax yenn kaddu yu ñàkk teggin yooyu. Donc duñ ko rafetlu. Donc dañ koy condamner saaga yu ñaaw yooyu. Boobu mooy benn. Beneen mbir bi, ñu condamner ñi nga xam ni ñoo ko partagé ba nit ñi jot ci. Parce que yaakaar naa ni discussion privée la, kaddu gi ñaaw na, mais tey su ko askan wi déggee, c'est parce que am nañu ko jàllale ci yëre ci réseaux sociaux yi. Dañ koy ñaawlu. Loolu du comportement homme d'État, du comportement kilifa, parce que kilifa tamit du càgg ne da nga tagg ndomba tànk rek. Soo demee ba yor njaboot.
Il faut attitude la.
Comportement la, attitude la. Donc attitude yooyu moom la ñu président Macky Sall woo woon, parce que newoon na ba ñuy dem politique, la politique peut s'accommoder avec l'éthique et la valeur et les valeurs. Éthique dafa am lu mu àndal, valeur dafa am lu ñu àndal. Suñu société Sénégal bii ñu nekk xamul xaxar. Xaxar dans le bon sens amoon na ay temps, mais xamul xaxar, xamul wax ju ñaaw, xamul saaga, xamul lu bon.
Mais Adama, balaa may ñëw ci dàq bi, ah, est-ce que tey jii bu saaga bare Sénégal, ñi ci nguur gi ñoom ñoo ko favoriser? Parce que Cissé Lo du tey la njëkk a saaga, am na ñu mu doon saaga. Du ñàkk ni boobu dafa arrangé waa APR. Ñi ngi naan non, saaga yi dafa rëy, li mu wax dafa lii. Pourtant yàgg na saaga, kenn mësu ko dax, kenn mësu ko wóolu fenn. Beneen bi ci topp, démb dama toog di xalaat ba sàgg, ma ne mais ay saaga, mais ñi koy bañ tey ñoo ko fi daganal. Souleymane Jules Diop dafa nekk bitim réew di saaga, di wax ay waxam. Pourtant bi mu wàccee Sénégal, ndombal tànk ministre la nga ko jox. Est-ce que tey jii kon bu mbir yi eggee fii, Binta Ba saaga fi olof yëpp, xëy ñu jox ko passeport diplomatique mu génn réew mi, Penda Ba bokk. Tey jii buñ eggee ci niveau bi, est-ce que nekkul li ngeen yar la di ko yar ba mu dugg seen biir kër, ngeen doog a xam ne lii baaxul?
Xam nga, saaga jikkowoo la, nit moo koy jikkowoo, te su demee ba am rek dañ koy condamné. Amul saaga bu ñuy rafetlu, mu jóge ci Souleymane Jules Diop, mu jóge ci Penda Ba, mu jóge ci keneen ak keneen ak keneen, parce que suñu aada nangu ko. Du ma personnaliser le débat di ko yemal ci nit. Man, le fait ñuy saaga moom laa d'accordul. Man ak koo mënti doon nag, doon saaga démb ñu nekk opposition, musuma koo cautionné, te kenn du cautionné saaga. Doon saaga tey ñu nangu. C'est-à-dire xam nga dafa am loo xamante ne nag bay bayal la, li olof di wax ne soo yaree sa kuy ba mu màgg, balaa moo mbëkk kenn, yow lay njëkk mbëkk. Mais dañu toll ci société boo xamante ni bravoure la, le jàmbarisme.
C'est-à-dire soo xoolee suñu société, ni ñu ko configuré, ni ñu ko tënkee, saagakat yi ñoo fi gën a tekki. C'est le njàmbarisme, c'est-à-dire da ngay dégg kuy saaga ba àgg au sommet. Am na ñoo xam ne seen sax sooy saaga dañ lay tàccu. Lu ñaaw la ci société. Donc ñàkk éducation, ñàkk yar. Nee naa la saaga jikkoo la, dañ la ko yare. Puisque yow yarew ñu la si saaga, soo ko déggee daf lay déranger. Mais am na ñoo xamante ne déranger wu leen. Maintenant ñu wax ni comportement boobu dañ koy condamner, dañ koy ñaawlu. Te nag ñoo ko bàyyi woon muy dox suñu biir. Ñoo ko bàyyi woon muy dox suñu biir. Mais nag dafay am benn moment da ngay arrêter. Il faut savoir arrêter. Parce que suñu biir parti, xiiroo beeg ŋaayoo beeg pëccëxoo bi bëri na ci. C'est-à-dire da ngay am lu la neex nga toog jàpp sa njàmbur, nga am lu la naqari nga saaga. Te du moom moo ko fi njëkkee ci suñu biir parti. Du Moustapha moo ko fi njëkkee. Mais loo gis rek dafa am leçon. Dañoo tàmbale ci moom. Mais yaakaar naa ni parti bi dina jël ay responsabilités par rapport aux gens. Te wax na ko nag ci biir communiqué bi. Dafay prévenir yeneen responsable yi. Ci nga xam ne ñi nga xam ne dañuy am comportement yu dem à l'encontre de l'éthique et de la morale yi nga xam ne moo tënk suñu biir parti. Ku ci dem ci à l'encontre rek, yar bi dina dal sa kaw. Donc yéex nañ koo def nag. Parce que gisoon nañ fi benn remaniement ministériel. Ñu wàcce ay ministre, kenn ki jóg saaga, wax wax ju ñaaw parce que mer na. Gisoon nañ fi remaniement ministériel, dugaluñu benn nit ci biir gouvernement, ay nitam jóg saaga waxtu. Dafa ñaaw. Dañ ko war a moytu parce que politique du ak nekk ci état du séddoo cër wala du séddoo gâteau. Ay compétences la ñu soxla. Maintenant suñ ñëwee ci Moustapha Cissé Lo mi ñu concerné. Li tax muy saaga. Parce que ñun ñi def communication dafa am l'émetteur. Émetteur bi lu tax muy communiquer? Moustapha Cissé Lo mooy communiquer. Kañ la ñu dégg mu commencé professeur proférer au-delà même de l'opposition boobu, suñu weesoo opposition? Kañ lañ ko dégg muy wax? Mooy moment bi nga xam ni 2 mois moo ko dese mandat parlement CEDEAO jeex. Mu wóor ko ni mandat baa ngi waaj a jeex. Mu taxaw commencé attaquer pouvoir bi pour nekk dans le chantage. N'est-ce pas? Donc li muy firndeel mooy ay intérêt ñoo nekk en jeu. Parce que parlement CEDEAO aussi 18 milliards de budget la. Nit du ko bëgg ñàkk. Mu nekk ci 5 ans, nekk ci dénkaase bi, kenn mësu koo dégg mu wax. Kenn mësu koo dégg mu xaxar, kenn mësu koo dégg mu saaga. Donc ba ay intérêt nekkee en jeu, taxaw na xaxar, taxaw na saaga. Maintenant def na ko. Parti bi jël na ci ay décisions. Ah, via la commission de discipline. Commission de discipline jël nañ matuwaay ne dañ koy génne ci biir parti bi. Mais moo aussi suñu texte ak législation may na ko bunt bu mu demande, bu mu déposer retour, c'est-à-dire may na ko yoon bu mu baloo. Mën na balu, suñ ko baloo président mën na ko baal, su ko président baalee mën na dellusiwaat ci biir. Mais dañuy xalab comportement boobu parce que du comportement bu baax.
Jërëjëf Adama, discours bi rafet na. Lo moom ambulance la boo xam ni man defe naa ni di ci tiire jaratu ko. Waaye nag dafa wax yu am solo. Man sama ngañ ñi ci saaga yeeg ñi ñu saaga sama yoon newu ci. Mais dafa am ay points yoo xam ne Moustapha Cissé Lo da ko cité ci biir wax ji. Yaa ngi wax ne ay chantage ak yooyu. Mais tudd na ci wax ji Farba Ngom, jaay gi muy jaay suuf. Te temps yi yëpp ñu ngi wax problème littoral beeg yooyu, expliqué na ko. Terre bi nga xamante ni bii dig nañ ñu ay yoon dawam, ba tey terre bi dawut. Jiwu gi ñuy jox baykat yi, càcc gi nga xamante ni bii am na ci, dafa am yu mu joxoñ. Donc saaga yi suñu yoon newu ci, man sama yoon newu ci saaga ñi saaga. Vraiment damay déglu di ree rek. Damay déglu di ree rek. Mais bu ñu jógee ci loolu nag, li nga xamante ni bii nag moom mooy mbir mi, mooy point yooyu, maanaam alalu réew mi nga xamante ni bii ñi ngi koy corxo corxo te si Cissé Lo joxoñ ci yooyu baaraamu tuuma. Est-ce que yooyu fi mu toll nii tey du loolu la président foofu lañ doon, foofu la ko askan wi doon xaar? Askan wi koy xaar pour mu lijjanti problème mu sénégalais yi. Mais askan yi xaaruñu ko pour mu lijjanti problème mu ñoom Yakham Mbaye ak ñoom Farba Ngom. Askan bi dañ koy xaar ci yooyu nga xamante ne bi moom teg nañ ko fi pour baykat yi, ñu teg ko fi pour suuf si, ñu teg ko fi pour terre bi nga xam ni promettre nañu ay yoon yoon nañu dina daw te dawut. Foofu la askan wi di xaar président Macky Sall pour mu lijjanti problème. Lan tax mu tere di lijjanti ay problème mu ñoom Yakham Mbaye, saaga yu ñu leen saaga, fàtte askan wi ko fal?
Pare nga.
Waaw.
Ku nekk ak li la ñor dans une communication. Mais da ngay tàmbali ci dàq li mu saaga.
Ñaawlu ko. Loolu mooy taxawaay li.
Sama yoon newu ci.
Non, loolu mooy taxawaay.
Loolu mooy sama gis-gis.
Parce que xam naa ne yow doo saaga. Xam naa ne yow doo saaga.
Sama yoon newu ci.
Maintenant fi may waxee Wala dañu bëgg ñu déglu, dañuy dégloo.
mooy sama problème.
Fi ñuy waxee mooy, nee naa la qui parle et pourquoi il parle. Kii wax kan la ak lu tax muy wax.
Li mu wax lan la nag, man moo ma yitteel.
Waa, déglu.
Pas kan la.
Waa, Dama ne, li tax muy wax.
li mu wax lan la. Waaw.
Nee naa la ba muy nekk président groupe, ba muy nekk président parlement CEDEAO.
Adama, loolu ay wax C'est que li ngay wax noonu, c'est que li ngay wax noonu, boo nga tëb ko jéggi.
Waaw, dañuy waxtaan rek.
Xam nga la moo tax?
Waa, déglu.
Man dama déglu ma, dama lay wax fii chaque jour di cité, dama ne la Sékou Touré nee na bu nit ki waxee, buñ seet kiy wax li mooy kan.
Mooy kan.
Mais li mu wax mooy lan.
Mais
c'est que débat bi foofu la nekk, li mu wax lan la.
Kaa ñu dem ci débat de fond.
Voilà, demal ci foofu.
Allons dans le débat de fond.
Voilà.
Dafa wax mbirum semence.
Waaw.
Lu tax mu tudd mbirum semence? Parce que moom daf ci daan am wàlla. Mais bien sûr ñu xañ ko, moom moo ko wax de. Moom moo ko wax.
Débat de fond de.
Mais bien sûr moom moo ko wax. Ni ñu gérer semence bi depuis l'arrivée, l'avènement de
Non, dafa joxoñ ay nit, tudd ay tur. Ne dañoo luubal ci mbir mi.
Non, dama ne.
Dafa joxoñ ay nit, tudd ay tur. C'est que dama ne président waroon na taxaw pour lijjanti problème.
Xam nga Waaw, dama bëgg nga déglu ma nag, c'est-à-dire sooy wax dama lay déglu.
Adama. Ah non, c'est que xam nga da ngeen ñu yàgg a def ay débat politique quoi.
Waaw, nekk ma ci. Waa léegi acca, du ma la sorxos, da nga ma bëgg sorxo sorxo, ah, nañ dem nag quoi.
Non, sorxo sorxo ma.
Léegi ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Sorxo ñëwal.
Waa dañuy dem.
Waaw.
Président de la République Macky Sall ci nekk ci soxla askan bi la nekk chaque jour que Dieu fait. Su ñuy jël cas par cas, dañuy wax kaawu semence bi, moo ko fi njëkk a soulever di andi coow, parce que dañu arrêté woon l'affaire des quotas, parce que quota moo yàqoon semence bi. Moom da ci doon am quota. Président gis ni quota yi baaxul, mu demandé au ministre de l'agriculture mu arrêté quota yi. Bañ ko arrêté la yuuxu. Mooy benn.
Beneen bi.
Sur le building administratif.
Oui.
Mu ne, c'est que xam nga man des fois man waa ji sama koy déglu sax ay ree damay def. Mu ne dafa am surfacturation.
Surfacturation, waaw.
Te li muy wax ci surfacturation tegu ko ci benn base preuve boo xamante ni andi na ko, parce que ñun xam nañ
Yow, weddi bi nga koy weddi, ci ban preuve nga ko teg?
Waaw, mais très bien, bàyyi ma ñëw nag.
Waaw.
Déglu rek ma wax la.
Waaw, ñëwal.
Ñun ñëpp xam nañ Non, dama ne ñun ñëpp xam nañ ni li ñu prévoiroon dans le cadre de la réfection du building administratif, am na rallonge bu ci am.
ni teg indi ma weddi bi.
Rallongement budgétaire.
Waaw.
Waaw.
Ñun ñëpp fekk nañ ko.
Li yokk lool ci xaalis.
Non, dama ne non, attends, déglu rek, c'est-à-dire du ak surfacturation bokkul. Rallongement budgétaire ak surfacturation bokkul. Mu ñëw ci mbirum Farba Senghor, Farba Ngom day jaay suuf. Loolu débat entre ñaari personnes la, parce que moom je pense que Farba moom war na mën a def liggéey boo xamante ni par rapport ak loolu pour ñu éclairer la lanterne des Sénégalais ci mbirum jaay suuf boobu.
Mbirum kii am, mais saaga yi tamit mbirum
Waa, déglu rek, déglu rek, déglu rek, non, déglu rek, waa dañuy waxtaan rek.
Waaw.
Mbirum terre bi.
Waaw.
Il parle de surfacturation. Loolu fi mu koy wax tegu ko fenn, parce que ba ñuy defar appel d'offre terre bi, ba ñuy defar étude bi pour defar terre bi, amul benn surfacturation bu ci am. C'est-à-dire am na lu ñu prévoiroon, am na avenant bu ci yokku. Du surfacturation, non, non, non.
Loolu du moo ko njëkk a wax loolu.
Non, terre moom ñi ko wax bari na.
Ousmane Sonko sax wax
Non,
Ñi ko Ousmane Sonko ak ñëpp wax nañ ko.
Xam nga moo lay won ni Moustapha Cissé Lo waxu communication koo xamante ni dafa mer la taxawee, koo xamante ni il veut faire mal, parce que dans sa déclaration dafa dem ba ne même le président Macky Sall traîne des casseroles.
Waaw.
Te ku xam président Macky Sall ak relation bi mu am ak Moustapha Cissé Lo, Moustapha Cissé Lo su nekkaloon situation bu mu toll d'énervement, yaakaar naa ni du génne kàddu yooyu.
Mais seen régime, ñëpp xam nañ bari na scandale. Même bu ko Cissé Lo waxul, mais ba ngeen commencé 2012 ba léegi, amul weer bu ñuy dugg ci réew mi te tudd ñu scandale. Kenn waxul am na wala amul, mais lu leen di tuddal la. Moom mu tuddal.
Très bien, c'est important sa communication. Kenn waxul am na wala am na, mais dañ koy tudd.
Mais pourquoi duñ saisir la justice? Ni ngeen ko defee Karim Wade. Xam nga évoqué na CREI yi, évoqué kii. Mais est-ce que jotul procureur jug ñu leeral lii?
Maintenant le temps de la justice ñun bokkul ak suñu temps ñun. Justice dafa am temps am bu muy développer. Si justice dafa am temps bu muy suivre pour suivre les dossiers. Bokkul ak ñun suñu temps. Les gens sont dañu le citoyen lambda temps am ak bokkul ak temps justice. Maintenant li may wax.
Justice boobu nag.
Justice am na jotu Khalifa Sall. Am na jotu Karim. Am na jotu ñeneen ak ñeneen. Mais amul jotu waa nguur gi, amul jotu waa APR. C'est-à-dire que loolu problème.
Dama ne Dama ne.
Waaw.
Gis nga li ñuy wax ci APR yëpp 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 yëpp, ay wax sànni ci ngelaw la rek.
Non, moom moo ko wax de. Nee nañ scandale yoo xamante ni ñu ngi koy soulever. Mais waxuñu am na, waxuñu amul.
Non, man waruma wax am na, man Loolu.
Kan mooy soulever? Kan? Non, parce que tegoo ko fenn. Soo ko waxee ni am na wala amul rek, tegoo ko fenn.
Parce que du ma justice. Parce que du ma justice.
C'est-à-dire voilà, très bien. Maintenant, kan mooy soulever ces questions là? Qui sont ces gens qui soulèvent ces questions de scandale?
Mais kaay ma wax la, mais li kii wax, président teg na fi kuréel yoo xamante ni bi gëstu nañ ba wan ko ne ko tel kii am na problème, tel kii tappale am na fa, tel kii tappale am na fa. Moom ci boppam moo ne am na yoo xam ne moo ci teg concam.
Du am benn chute.
Waaw, léegi léegi Dindiwuma ko de.
Moom président moom ci boppam moo ko Ah.
Dindiwum ne moo ko wax de.
Ma am waaw, mais dama ne le fait que muy teg conc mooy wane ni am na yoo xamante ni
Dama ne dama ne dindi, non, attends. C'est-à-dire nag c'est-à-dire nag gis nga saa suñuy waxtaan.
Waaw.
Président ba mu ne teg na conc.
Waaw.
Yemu ca rek.
Lu mu ci teg?
Dafa wax dossier bi. Tudd turu nit ki. Waaw wala déet?
Ban dossier?
Mais c'est l'affaire de Non, non, déet, déet.
Am na yoo xam li mu wax bari na. Waaw.
Ba muy def communication dafa leer.
Waaw.
Yemul ci teg conc rek yem ca. Dafa tudd dossier l'affaire Fesnam ba tudd ci doomu bu jigéen bu Abdoulaye Wade. Mu ne doom papaam mënul nekk ci mbirum doomam bu góor bi ñu soulever ko beneen dossier. N'est-ce pas?
Dossier port ak COUD nag.
Non, Non, dama ne dossier port ak COUD.
Waaw.
OFNAC moo constitué te du institution judiciaire. Dafa mën a enquête. Wax li mu wax, def ma jam baaraamu tuuma directeur général ba.
Waaw.
Apporter les réponses nécessaires. Sans mu basé wu doylu ci réponse yooyu, mu ne ñoom ñu bañ ci doylu. Ñoom la. Mais l'OFNAC du institution judiciaire bu war a mën a jël décision juridique. Li nga xam ni moom moo ci am mooy nee naa la coow di ñuy wax, di ñuy tuddee scandale, ay nit ñoo koy spéculer, mais teguñu ko ci benn base légale. Parce que
Ah non,
Li ma bëgg a laaj sax, xam nga fi mu commencé ci wàllu communication ak ni mu waxee, xam nga tuddee nga Cissé Lo saagakat, tuddee fii lu bare bari. Defe naa yow ci sa première njëlbeenu commencé wax rek li nga wax benn, te bu ñu sukkandikoo ci Cissé Lo, moom du saagakat, dafay fayu, ndax nee na kee moo tudd baayam, tuddee ko loo xam ni du ma ko wax fii ci antenne bi. Yow da nga commencé par Cissé Lo dafa ñàkk teggin, te buñ ko xoolee ci baatu olof moo boobu saaga la, te ñaawlu nga saagay benn. Gis naa itamit ci sa biir wax tuddee nga Cissé Lo koo xam ni dafa ñàkk ñànki ci biir wax ji. Loolu itamit moo xaw ma jaaxal ci bi nga tuddee lan moo tax 2 mois dese ko ci mandat mu commencé di révéler ay fait. Muy benn fi may mujjee mooy lan moo tax li mu wax lépp du loo xam ni moom njëkkeewu ko, Sénégalais ñu ngi ko doon wax ñu ni ci cell. Lan moo tax léegi bi ko Cissé Lo waxee ngeen jàpp ni dafa war a am preuve, te ba léegi li Sénégalais yi di wax indi lu leen ci benn réponse?
Non, dama su ma dellusee ci sama tàmbali wax, man olof laay làkk. Du ma nangu man cër biñ ma jox du ma saaga. Su nekkee baatu olof boobu saaga la, xaw ma koy woon noonu, maa ngi koy tuub ak jéggalu, di jéggalu askan bi may seetaan, parce que xamee ma loolu, kenn yaruma ci loolu, n'est-ce pas? Beneen mbir, li askan bi di wax bokkul ak un vice-président de l'Assemblée nationale qui parle.
Ah, lu tax?
Non, defal ndànk rek. Gis nga, tey dañuy waxtaan rek quoi, ñu waxtaan. Tey su Yàlla defoon, ñu ngi koy ñu ngi ñaan Yàlla mu bañ a am, Moustapha Cissé, Moustapha Niasse ak président dëddu àdduna, kon naroon nekk président de la République du Sénégal mooy kii saaga.
Mais lu tax muy saaga?
Non, dama ne man du ma xool lu tax muy saaga. Nee nga dafay tontu wax, ma ne fii condamné naa képp koo xamante ni day génne wax bu tegginuwul wala wax bu ñaaw ci gémmiñam, que muy Farba sa Ngom, que muy Yakham Mbaye, que muy Moustapha Cissé Lo, duma ci ànd. Maintenant ci li nga xam ni moom la askan wi da xam nga lu tax wax ji am importance.
Adama mais n'est-ce pas?
Waa, déglul.
Tax ngeen ne fi.
Non, déglul.
Waa, askan wi moo tax ngeen ne fi.
Waaw, mais raison pour laquelle.
Ah.
Non, dama ne non, su la neexee nga wax nag, su la neexee nga wax. Mais di nga ma bàyyi ma bàyyi, di nga ma bàyyi ma daaneel.
Fi la bët mën a yem.
Dégg.
Yow boo bëggee wax kay waxal, man ni sama.
Non, su ko
Ñëwal, continuer.
Su ko neexee mu wax après.
Waaw, ñëwal.
N'est-ce pas?
Après nga bàyyi.
Li nga xam ni moom la askan bi di wax.
Waaw.
Tontu ya ca war andi nañ ko ca pour wax ni dañuy wax rek, mais ba ñuy def appel d'offre yeeg la ca war, amul benn surfacturation wala scandale bu ci nekk. Nee naa la ci Moustapha Cissé Lo, ca li muy wax, ca moom li muy wax, waxuma la saaga ji ñu jël saaga yi teg fee. Li xam li nga xam ni moom lay wax Tegu ko ci benn base te wax naa la, justifié naa la, nee naa la.
Mais yow yaay juge wala juge moo war a Ne teg na ko ci base wala Non, c'est que yow, je sais que Adama, xam nga mooy problème bi.
Tegu ko fenn. Tegu ko fenn.
Li ngay wax nii, li tax mu garaaw, yow dossier tey jii mën naa koo waat. Buñ tegoon kaamil man ak yow ñu waat. Dossier TER bi xamoo ci dara. Yaa ngi dégg?
Xam nga nag, ça dama lay dog.
Non, Non, mais dama lay déglu, c'est que da nga may déglu, c'est que da nga may déglu. Tey bu ñu doon wax.
Il nous reste 3 minutes.
Ça dama lay dog.
Waaw.
Duñ def 3 minutes, dama koy dog.
Non.
En tant que militant APR. Ba situation bi noo ko lecturé, noo ko jàngatee?
Am lu ma metti. Su ma amuloon lu ma metti, man kon tegewuma ci vertu ak valeur yi nga xam ne moom la ma président de la République teg. Président daf ñuy yar ci am yar, am teggin, dal, am fulla ak fayda, bañ a nekk ci lu ñàkk.
Mais tey daa am benn baat bu Moustapha Diakhaté wax. Tey jii mooy président Macky Sall. Ñu ngi naan ko nan yóbbu conseil de discipline Moustapha Cissé Lo, moom lañ fa njëkkoon a yóbbu, moom Moustapha Diakhaté. Yéen seen parti violer ay règles dañ ko mën.
Ah oui.
Benn nan nga mën a dàqee nit ki ah te dégluwoo ko benn. Nit bu reyee nit sax Non, xam nga li may wax bu baax.
Dégluwul weesuwul nga déglu ko.
Nit bu reyee nit sax dinañ ko teg tribunal laaj ko motif yi.
Dégg ak déglu du benn.
Yaa ngi gis.
Lañ lay wax.
Xoolal.
Adama.
Beneen bi si topp.
Jàmbaar, je vais dama lay.
Non, après moom ngay tëjee, comme on a plus de temps, damay lii rek, après yow nga tëj ñu lii. Xoolal nga ñu violé lool. Léegi Moustapha Diakhaté wax benn wax, mu ne conseil de discipline boobu ku wax ñu yóbbu la fa dàq la. Macky Sall lañ fa war a yóbbu, ndax tey ji bu APR tollee fii moom moo ko fi indi, mooy le seul parti politique au Sénégal bu amul structure.
Waaw, mais xam nga Moustapha Diakhaté sama kilifa la, sama xarit la, te man sama sëriñ laa koy woowee, te mi ngi ma tàggat ci taalibe.
Waaw, nga tontu ci loolu.
Doo nekk ci lenn ne dafa baax, soo génnee doo wax leneen. Moustapha Diakhaté mënu ma teg dara lu baax lu dul lu baax ci deram. Dama koy ormal ba keroog.
Non, je ne parle pas de la personne de Moustapha Diakhaté, mais li mu wax.
Non, li mu wax.
Waaw.
Amul benn soubassement bu mu ko teg. Xam nga tax? Parce que dafa am suñu parti dafa am lu ko tënk, muy règlement ak statut. Commission discipline day statuer, jël décision provisoire, day jël décision, parce que le renvoi définitif, président moo koy valider. Maintenant, su président demandé à la commission de discipline de se retrouver, de statuer sur un cas, sur des cas sax, parce que bii c'est sur des cas li nit ñi xamul.
Comment?
Très bien, parce que ñetti cas la, mooy bu Yaaxam, bu Farba ak nangam.
Ñu réew mi de mooy nangam léegi.
Non, dama ne ci ay cas, déglu rek, dañuy waxtaan.
Réew mi nangam bi man lii boo garaaw, c'est grave ça.
Di nga ma bàyyi ah. Donc ci ay cas lañ Benn cas bi.
Adama dafa deex. Waaw.
Ñu jël ci décision ne dañ koy génne parti bi. N'est-ce pas? Mais génne parti boobu, may nañ ko moom mu demander excuse ci parti bi pour ñu mun ko dellusiwaat. Beneen yeneen ñaari cas yi ñu avertir leen, boole ci li ñu avertir yeneen responsable yi, pour képp koo xamante ni tegewul ci éthique ak valeurs yi nga xam ni moo incarné l'Alliance pour la République, yar ba day dal sa kaw. Wax naa la ko li sànq ba may door.
Règle Assemblée nationale te yeneen koy waaj a violé, parce que dañ ne ci bàyyi partem perte na mandat, mais fi mu ne nii li ngeen nar mooy def ay wër ndomba ba dàq ko Assemblée nationale ci loo xam ne amoo leen ci sax sañ-sañ.
Da nga nekk ci loo xamante ni ñëwagul. Man du ma nekk dans la météo politique. Damay xaar ba préparer projet de loi boobu pour modifier le règlement intérieur de l'Assemblée nationale, ma mun ci wax. Tant que loolu amul, mënuma ci yëy yàbbi, parce que nekkuma dans le météo politique. Li may wax mooy nañu nangu ni ñu tënk, nañu nangu ñaawlu nañ saaga ya, ñaawlu nañ, nañu wax ñi ngi wax sénégalais yi ne lim ciy génnee gémmiñu kuy nàcc la, du wax lu baax. Parce que bien sûr li mu wax ci teer beeg yooyu yëpp ay waxu daanu ku sareet la, daanu sareet la, parce que kaddu yu ñaaw yi mu tàmbale di wax ni di remercier commission discipline bi, décision bi mu jël la, di saluer le courage de ces hommes vertueux qui composent la commission de discipline de l'Alliance pour la République, parce que aussi c'était pas une décision boo xamante ni dafa yomboon a jël ci taxawaayu Moustapha Cissé Lo ci biir Alliance pour la République.
Jërëjëf.
Merci Adama Fall. Ñu koy jaajëfal bu baax baax, doon responsable APR ca Médina.
Ñu lay gërëm baax, di la sant, di la bàyyi nga tëj rek, ñu jox sukaamu.
Jërëjëf Omar Boun Khatab Gueye ci li nga xam ne rek moo di lu ay di ñàmba day daal dem régie, daal jël li nga xam ne rek moo di suñu tampon Parlons français. Parlons français la ak ki nga xam ne rek moom moo di Ma Jigéen Diop. Ma Jigéen, bonsoir.
Bonsoir Souka. Je te salue.
Moi aussi,
J'en profite aussi pour saluer Son Ibou, Omar et Sandiogou et tous nos téléspectateurs.
Ah, tu es toute radieuse aujourd'hui.
Merci beaucoup.
Ah, donc tu nous as apporté quoi aujourd'hui?
Voilà, nous allons parler de cet hivernant cette année-ci. On a entendu hier qu'il a commencé à faire des dégâts à cette période. Donc, on a vu qu'un homme de 22 ans a été tué par la foudre à Kaolack, dans la région du bassin arachidier. Des propos ont été recueillis, suivons-les. Après, on revient tout de suite.
Parce qu'en brousse, on ne peut pas mettre partout devant des paratonnerres. Waaw. Donc, ce qu'il faut, c'est éduquer les gens, leur faire comprendre que quand il pleut et que vous êtes dans la brousse, avec votre charrette, le seul problème, c'est que il faut vous arrêter et vous mettre dans un lieu sécurisant. Waaw, c'est la seule, parce que en brousse, on ne peut pas mettre là-bas des paratonnerres. Waaw, ce qu'on demande, c'est qu'on prépare l'hivernage. Parce qu'on a dit que cette année, ça va pleuvoir beaucoup. Et donc, il faut s'y attendre. Waaw, mais ce qui s'est passé hier, ce qui s'est passé hier, l'année passée, il faut toujours le programmer, hein, pour mettre partout des paratonnerres. Waaw, surtout sur les grandes villes.
Kooku c'est l'État qui devait alerter. Bon, l'État le président de la République, c'est l'État. L'État, c'est une continuité. Bon, l'État a des lieutenants. Les lieutenants sont qui? Les chefs de village.